Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem téléspectateur ak téléspectatrice su Fayda Tijaniya, la crème des tasawuf, di leen ndokkeel. Gannaaw bi ñu ndokkeelee ëwalan Mawlana Cheikh Ibrahim ci weeram, parce que moom moo ne weer bi weeram la, muy Rabiyal Awal, wax ni: "Hani'an li Ibrahima laaha hilaaluhu, hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu, hilaalun rabii fii jaa Muhammadun fa tamma lana al bushra wa amma nawaaluhu." Di ndokkeel alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi ibnu Mawlana Cheikh al Islam Haj Ibrahima Niass, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla matal ci ayam li nga xam ni taalibe yépp ñi ngi koy séntu di ko xaar. Di ñaan Yàlla sokk sax di ko defal tawféex ak taysiir. Di ñaanal Yàlla ki nga xam ni mooy représentant fii ci Dakar, di Mouhamadul Amin Baba, borom gàmmu gi, ak sunu imaam, imaamul akbar, Seydi Cheikh Ahmed Tijane ibn Seydi Alioune Cissé radiyallahu taala anhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci teru te weer bi nga xam ni mooy weeru jullit ñi, mooy ngën gi weer. Comme ni nga xamee ni noonu lañu ko bàyyi firile, jàpp nañu ne Alquran dafa wax ni ngën gi weer mooy shahru Ramadan. Pour lan? Parce que ci la li nga xam ni mooy guddig Laylatul Xadr nekk, te muy guddi goo xam ni Alquran wax na ne xayrun min alfi shahrin. Lu tax? Tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Guddig Laylatul Xadr dañ ne mooy gën gi guddi, ndaxte guddi la goo xam ni boo ci jaamoo Yàlla, suñ la koy misaalal, mi ngi mel ni ñu nangul la jaamu Yàlla 83 ans ak lenn ci ay weer. Ñu ne kon moo faree kaw mboolem guddi yi. Waaye Mawlaana Cheikh Ibrahim ne jant moom jarta tegtal. Guddig Laylatul Xadr, bu ko Yàlla waxutoon ci Alquran, kenn du xam ngëneel gi mu làmbool. Lan moo tax mu làmboo ngëneel googu? Parce que ci la Jibril wàcc, ci la malaayika yi wàcc, waaye tamit ci la Alquran wàcc. Mawlaana Cheikh Ibrahim jàngale ne su fekkee ni loolu rekk moo tax mu gën mbooleem guddi yi, kon ki nga xam ni moo tax ñu wàccee Jibril, tax ñu bind Jibril, ki nga xam ni moo tax ñu bind asamaan, bind suuf, ki nga xam ni moo tax ñu bind Alquran wàccee ko, muy Sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, guddeem du yem ak benn guddi. Guddeem lëng na mbooleem guddi yi, weeram lëng na mbooleem weer yi. Kon weeru Rabiyal Awal mooy sangi guddi yi, sangi weer yi. Guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangi guddi yi, comme ni nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangi mbindaa foon yi. Kon nag guddi googu ci la ñuy waajal, ci la ñuy jëm. Weer bu màgg bu barkeel boobu ci la ñu nekk, muy Rabiyal Awal, muy weer boo xam ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Weer boo xam ni dëgg-dëgg nitu Yàlla yu bari kawe nañ ci grade, kawe nañ ci maqaama, kawe nañ ci daraja ci fuglu weer bi.
Ci fonk weer bi, ci jox gëdd weer bi, ci jox àq weer bi, ci teraanga bi nga xam ni Yàlla mësta tabe ba mayee teraanga bu ni toll, muy dikk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Dikk boobu nag, sunu sëriñ jàngale na ci, jëf na ci, wax na ci, jox na ci ay tegtal. Moom laata muy digle sax, moom moo njëkk a jëf. Jëfam mooy lan? Laata weer bi di teru, moom da koy fuglu, di ko waajal. Tukkikat bu mag la woon, dafa bëri woon lu mu doon tukki. Taarix nettali na ne Maulana Cheikh Ibrahim teg na tànkam ci lu toll ci 75 pays. Da daan tukki lu bëri, te tukkeem yépp dara waralu ko lu mooy tàllal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàllal njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte waxal na ko boppam ne na: alawtul bihaara zahiraati wa innani alawtul hura wal muduna balha jibaara, aruumu riddal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidil misala. Waaye leneen lam ca teg, nee na: daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu xitaala. Nee na feebar na, lompañ na, màgget na, waaye tey la gën a ànd ak shawxu ak enthousiasme. Pour lan? Pour liggéeyal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour jëriñ jaamu Yàlla yi. Tukkikat bu mag la woon, lu ne fu ne dem na fa, façon moyen de transport bu ne utiliser na ko. Waaye tukkeem yu bëri yooyu yëpp mu doon sillonner le monde entier pour jëriñ jaamu Yàlla yi, weeru rabbiyal awal, muy weeru gàmmu, bokku ci waan. Weeru gàmmu moom, cër bi mu joxoon weer bi, orma bi mu ormaaloon weer bi, tax na ba tukkeem yu bëri yépp, luñ ko doon mënti soxla à travers le monde entier, daawutoon bouger. Fii la daan toog di waajal weer bi, di waajal guddi gi ci alalam, ci xaalam, ci ay jëfam, yar ci njabootam, jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu kawe yi, jàngale taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga xamee ni noonu la ko Yàlla waxee ne ko mu tàllal diine bi, jëriñ jaamu Yàlla yi, jëlee leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Ci loolu la nekkoon, parce que moom nee na dara du yitteem, dara du yëngatoom, dara du bëgg-bëggam, dara du namm-nammam lu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la bëgg, bëggut keneen. Moom la namm, nammut keneen. Moom la ittewoo, ittewut keneen. Parce que dem na ba ne tawalla rasulullahi, nee na dem na ba ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kóllërante na ak moom, kóllëre goo xam ne du dog mukk ba keroog bés bi nga xam ne ñi ngi koy denc. Kóllëre boobu ak mbëggeel boobu dafay continuer, dafay law, dafay sax. Te wax na mu ne moom bëggut ku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jengut jëm lu mooy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu weer bi daan teru, moom dafa am nam ko daan accueillir, dafa am nam ko daan tatagalee. Da ngay dégg ci ay wayam muy wax naan: tabibi xaribun hal sihaami yasmau yuxaabiluni yowmal aw almuqaffal mushaffau. Nee na yow suma feebar, sama docteur a ngi nii di ñëw. Loolu lan la ci nam mu docteur bi? Mooy terute weeru rabbiyal awal, terute weeru gàmmu, terute weeru juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy docteur am, saafara rag ragg yi nga xam ne am na ko. Mi ngi wax ak ñoom ne leen sama docteur mi ngi nii di ñëw, te bu ñëwee du fi bàyyi benn feebar, lépp lay effacé. Kon da ngay gis ni kon moom te dikk ak weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shifa la ñeel ko, maanaam dafay faj ay jàngoroom, namm-nammam yi, ay bëgg-bëggam, ay itteem, ay soxlaam. Nee na dagaanu ko lu mooy ci bunt ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jaraloon ko it dëggi-dëggi jaral. Weer bi bu daan ñëw, daka daan préparé téere yi nga xam ni, macha Allah, borom xam-xam yu bëri yoo xam ni tagg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ay jikkoom, jàngale li nga xam ni noonu la doon dundee. Yooyu yëpp daka daan génnee bu weeru tabaski fas xësee ba jàll. Moom mi ngi ci téere yooyu di oo doom yeeg sët yi, balaa tëdd tout le temps gars yi di ko liiral, muy bànneexu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu weer bi teroo tamit, Mawlaana Cheikh Ibrahim jëmmi taar la, waaye képp ku jamonoonte woon ak moom da ngay gis ni xanaa taaram bi dafay gën a fés foofu ndax mbégte gu ëpp. Nee nañ foo gis Mawlaana Cheikh Ibrahim mi ngi muuñ, te lépp loo ko naxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naxu. Nee na donte damay xam ne danga may nax rek, waaye man bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku ma nax ci yonent bi ma naxu. Ay soxnaam déglu nañu seen interview, Yi nga xam ni wax nañ ko ci Maulana Cheikh Ibrahim, ni mu jeexee woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sangam boobu, ba nee nañ bu fekkee ni weer bi teru na, pour préparer guddik juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy dem ne ko nii: "Bàyyi, marché bi de am na tissu yu rafet ya fa nekk. Tissu yooyu nag bugguñu koo sol lu mooy sa bésu juddug soppe bi." Nee na day kontaan, day kontaan. Nee na buñ nekk bu nee ñaata lay jar, nee nañ dañuy jël prix bi élevé ko, yokk ko. Te bàyyi sax day xam ne ñii dañ ko yokk, waaye da ngay dégg mu naan nii: "Ana Amath Thiam, ana Amath Thiam, ke joxal soxna yi lépp lu ñu soxla." Parce que nee na moom guddi googu guddi taar la, guddi mbégte la, guddi ngëneel la, guddi yëkkatiku la, guddi délivrance la. Ma joxe benn exemple bu ndaw délivrance. Tey jii ñun Sénégal, le 4 avril 1960 ci la ñu jot sunu indépendance. Indépendance boobu ñi koy féete léegi sax, xataa sunu président daanaka ci la juddu, kon ñeneen ñi ñoo ko moomoon, waaye ba léegi ñi ngi koy continuer di fêter, te génération bu ñëw da nga ko fêter. Pourquoi? Parce que ci 4 avril 1960 boobu ci la ñu génn ci noteel, ci la ñu génn ci domination, ci la ñu génn daanaka ci esclavage entre guillemets, ci la ñu génn ci nit jóge réewam ñëw ci sa réew not la, imposer la ay loi am. Loolu nag mu jur mbégte bu rëy ñeel xeetu sénégalais yi. Fu ñu mënti nekk dañuy bàyyi xel bés boobu te dañ koy célébrer. Da ngay xool, soo xoolee président yi jóge yeneen déew danañ ñëw, corps diplomatique yi danañ ñëw, armée bi dañ leen di solal, police bi, gendarmerie bi. Nga xool école yi, fête lay doon ci dëkk bi, yemut rek Dakar, mais dans toutes les régions gars yi dañuy def ay manifestations. Avion yu gars yi dana leen jaral jënd ay avion yu bees, ay oto yu bees, dana leen jaral def façon dépense bu ne. Pour lan? Soo ko estimé day doon ay centaines et des centaines de millions. Rue yi ñu gën leen a defaral, set setal, peinture garab yi, defaraat lu ne. Pour lan? Pour fésal sunu mbégte ci bés boobu nga xam ni ci la ñu am délivrance. Te délivrance boobu dee ko dégg ba léegi noteel baa ngi fi, noteel ci wàllu koom mi ngi fi ba léegi, noteel baa ngi fi, parce que du lu ñu bëgg rek dañ koy def. Ba léegi européen yaa ngi teg loxo Afrique. Waaye ndegam zahir moo mën loolu. Bés bi nga xam ne dañ ne la yow léegi libre nga, nga am ci mbégte boobu, attan cee ñàkk ay centaines et des centaines de millions. Asamaak bés bi nga xam ne ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam, sang mbindee fi, délivrer xeet bi yépp. Parce que bi mu juddoo rek leer dafa ball jëm penku, jëm xarfu, jëm ngopp, jëm ngëlëmu. Loolu mooy wane ni kii dafa ñëw pour leeral jamono, kii dafa ñëw pour gindi jaamu Yàlla yi, kii dafa ñëw pour jël jaamu Yàlla yi, génnee leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Ci dikk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu amee ku mel ni Baye Niass. Ci dikk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu amee ku mel ni Maalaaji Abdoulaye Niass. Ci dikk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu amee ku mel ni Mawlana Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala. Ci la ñu amee mag ñu baax ñii ñëpp, parce que ci leeram la ñu defaroo ba defar ay xeeti xeeti xeet, kuréeli kuréeli kuréel. Ku mel ni sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, ci leeru yonent bi, ci defar ak yonent bi, ci njàngale ak yonent bi, ci yar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la yëkkatikoo, ci la defaroo ba mujj gi soo xoolee ginnaawam ñi defaru ci moom, ñi ngi koy avoisiner à peu près à 400 millions d'individus. Kon dikkam googu njëriñ la ñeel ñu. Xoolal xeet yooyu yëpp jëriñu ci dikk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dikk googu, bu fekkee ni dikk boobu moo leeral jaamu Yàlla yi, moo jëlee jaamu Yàlla yi ci lëndëm dugal leen ci leer, moo sellal seen xol, moo sellal seen jikko, moo tax ñu jublu seen borom, génn ci kéeféer, génn ci lëndëm, ñëw ci leer, ñëw ci bëgg Yàlla, ñëw ci sell, ñëw ci njub. Kon loolu dama ne jar na di màggal tous les jours, jar na di màggal tous les jours, rawatina nag bés bi nga xam ne ci la juddu. Kooku dama ne ni fête mondiale la. Loolu nag la Mawlaana Cheikh Ibrahim xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñ la, xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga la, xam ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndimbalaakoon la ci bépp anam. Moo tax moom mu defoon bés yépp di bésu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bésu juddoom gi, rawatina weer bi nga xam ne ci la gane àdduna. Nga gis Mawlaana Cheikh Ibrahim, alalam daawu ko woon fekkee. Jëmmi mbaax la woon, waaye mbaaxam gi dafa doon gën a fés ci weer googu. Foo ko fekk mi ngi muuñ, foo ko fekk mi ngi kontaan, foo ko fekk mi ngi bég, foo ko fekk mi ngi bégal jaamu Yàlla yi.
Nga gis ci weer boobu alalam daawu ko woon fekkee, da daan dajale alal ju bari di ci jënd ay nag. Pour lan? Parce que nee na bés boobu kenn warta xiif. Da daan dajale alal ju bari di jox jaamu Yàlla yi pour bés boobu ñu sañse, parce que bésu taar la. Da daan dajale alal ju bari di yónnee Nigéria ak ay taalibeem yi nekk foofu, ñuy confectionner ay yére yu rafet di ko envoyer pour bés bi ñu mën ko séddale tund boobu yépp taalibe yi pour ñu mën a sañse, parce que weeru mbég la. Ba jouru juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da daan togg lu ñam yu bari di ko distribuer fu ne ba ci prison yi, parce que nee na ëpp na tey bés bi nit ñi nekk ci xat-xat, nit ñi di xiif wala di am leneen loo xam ni dana leen dal loo xam ni du ngëneel. Nga gis Maulana Cheikh Ibrahim ni muy dundee weer bi ak ni muy dundee guddi googu, da ngay gis ni dana ko dundal ci alalam, dana ko dundal ci jëfam. Xoolal jaamu Yàlla yi muy leyal te Yàlla tax, waaye dana ko dundal ci xaalam, parce que guddi googu bu fajar xare, ku yàgg di déglu kaset yi nga xam ni Maulana Cheikh Ibrahim ci la doon gàmmu, da ngay xool ñaata nit ñooy daw di dugg ci diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi ko doon dundal ci xaalam. Loolu nag yamu ci woon, daf ci yaroon njabootam, te yar googu ba léegi mooy continuer, parce que nee na raw naa képp ku duur man ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sama njaboot du ñu deñ di raw yeneen njaboot yi ci mahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu firnde la tey. Da ngay xool, Yàlla mooy maye, waaye tey jii gàmmu Maulana Cheikh Ibrahim, Medina Maulana Cheikh Ibrahim, gàmmu international la. Nit ñaa ngi dikkee ci gox goxaat yu ne, donte ñi ngi ci contexte bu particulier nag, waaye déjà Mauritaniens yi sax commencé nañ ñëw, Nigérians yi kenn du leen teree ñëw, yeneen nationalité yi kazalika, fokk ñu ñëw. Pour lan? Parce que ci loolu la leen Maulana Cheikh Ibrahim nandal. Nandalu leen lu mooy ci sàngara mahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que nee na koo bëgg ku duut yonent bi, koo jublu ku duut yonent bi, koo wormaal ku duut yonent bi, yow perte nga, pertange la ñeel la. Nee na yonent bi moo jar a bëgg, yonent bi moo jar a xidmaal. Ku dut yonent bi, loo mënti am, man doyal naa ci loolu, parce que loolu du njëriñ. Ci loolu la yaree njabootam. Dem na ba ne yenn muxaddam yi nee nañ jox leen digal ne leen bés bu weer bi teroo, bés bi dee leen koy waajal, bésu juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee leen koy waajal. Yéen a ngi nii, ku ci am doom da nga góorgóorlu reyal ko xar wala reyal ko nag wala def lu ne pour bëggee juddug sa doom jooju. Ku ciy takk séet sax dana la jaral ut nag, ut lépp loo xam ne xeetu teraanga la pour bëggee sa séet boobu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na, nee na nit ki ngëmam matut lu mooy ne maa ko gënal boppam, gënal ko ay waajuram. Ba Omar ñëwee mu ne ko: "Yaa Rasulullah, man de yaa ma gënal samay waajur, yaa ma gënal nangam, yaa ma gënal nangam, ba mu des sama nafs bi, sama bopp." Mu ne ko: "Sa ngëm matagut." Omar bi mu demee ba dellu si waat nag, mu ne ko: "Yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, xataa man mii." Mu ne ko: "Al aana yaa Omar, yaa ngi doog a egsi nag, sa ngëm mi ngi doog a mat." Te Maulana Cheikh Ibrahim, ngëm ak taalibe yi moo ko itteel. Mu ne lii loo nam ma def ngir sa doom, nam mu ko def ngir soxna boo takk mu jaral la, da nga war a def lu ëpp loolu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ku ci nekk na rëj-rëjloo ut nag ak teraanga mu ñeel bés boobu pour bëggee juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci anam boobu la yar taalibe yi. Moo tax tey ji weer bi teru na, du ko bàyyi de. Ba weer bi di teru rek ci la ñuy commencé li nga xam ni mooy mawlid. Demal Medina, ba weer bi teroo ba léegi ñu ngi mawlid. Demal ci daayira yi, ba weer bi teroo ba léegi ñu ngi mawlid, ba keroog ñuy màggal bésu juddu gi. Pour lan? Parce que dafay tatagal weer bi. Xam nga tey jii bu fekkee ni président dafa war a ñëw ci benn gox, du tëb rek ñëw fa. Waa gox ba danañ waajal dikk ak président, danañ def set setal, danañ sensibiliser population bi, danañ décorer garab yi ak ay drapeau, lu ne mu dugg. Te ay fan avant président di ñëw, te balaa président di ñëw, ay ndawam danañ ñëw xool ndax am conditions yi réunir nañ. Balaa mu yegg tamit, motaar yi danañ ñëw, ñu def escorte, mu doog a ñëw.
Système boobu la Mawlana Cheikh Ibrahim di jàngale. Moom du tëb rek burdu, burdu ci juddu bi la. Moom dafay mawlid pour tatagal bés ba. Dafay def préambule, mawlid lay def. Ahlan bi shahril mawlidi. Kon moom dafay tatagal weer bi ba pare balaa muy dem ci bés bi. Donc weer bi yëpp, bés yëpp, da ngay gis mi ngi mawlid rek, di tatagal weer bi, di ko wax bienvenue, di kontaan ci weer bi, nangam nangam, di ci nekk, di ci nekk, di ci nekk, di jàngale ba keroog bésu juddu bi, ba fajar di xar. Diggante fajar gi, guddi gi ak fajar gi, nga xam ni guddi ak bëccëg gi yépp am nañ cër ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci boobu nag ci lay commencé burda, parce que instant boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Foofu la koy tatagale nag. Li may faral di wax, dafay joxe hors d'œuvre. Hors d'œuvre lay joxe ba pare, juddu gi nag mooy plat de résistance bi, ci foofu lay burda. Loolu mooy système mu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Yamut foofu, pour mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay fete juddu gi, waaye dafay fete tamit li nga xam ni moom mooy tudd bi, ngénte bi, bésu ngénte bi. Kooku fii Sénégal, comme fii la ñu mën a waxee, wëral Sénégal, soit da ngay fete juddu gi yam fa, soit nga fete ngénte bi yam fa. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim, comme mooy waarisu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam défier na quiconque, moom ñaar ñëpp, parce que moo ci ëppale ñëpp cër. Faman raama dërki fi ishtiyaahi nabiyina faqad raama amran mustaqaalan mukarrama. Kaman raama maskal badri yawman bi asbuhin, faman raama amdal amshi yawman wa aywama. Nee na képp koo xam ni yaa ngi tëkkalanteeg man ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi def lu araam, yaa ngi def sax lu jomb, yaa ngi def lu jomb, yaa ngi def lu araam. Mi ngi mel ni ku gàtt xel kooku nga xam ni nee na bésu démb bi yaayoo la bëgg a indi tey. Xam nga ni loolu impossible na de. Tey de mardi la, bésu démb bi moo doonoon altine, altine nga bëgg koo indi tey, mënta nekk. Wala boog nga nekk fii ne da ngay tàllal sa loxo mu dem ba ci kaw asamaan, jant bi ni mu tàngee lool, nga ne sa loxo bi da nga koy décrocher pour wàccee ko ci kaw suuf. Xam nga ni loolu mënta nekk. Bàyyi nee na kuy jéem a tëkkalanteeg man ci mahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jéemal def ñaar yooyu ba pare nga toog ñu jàkkaarloo. Wallahi da nga xam ni maa la raw. Te firnde na ko, nee na: udriku man mada, afuutu man baqa, wa anta sabaqu rijaali asbaqu, aqdi li kulli awliyaai wal ulamaayi ufradan wa allama. Ña jiitu ci rawante ci mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roppi naa leen. Kon ñii ñëw waxuma seen wax. Bàyyi dafa fiir ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que lu tax? Wulixtu bihi wa naasu fi sinnatul kara tamattaxtu minhu dëhra id kunta mufrada. Nee na man nekk naa di bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk di jeex ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk boobu punkal yépp ñu ngi ci nelaw. Ci laa nekk di bànneexu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te man ak moom rekk la woon. Mu ne xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu. Sama cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ça dépasse l'entendement. Xel sax munu koo peg, xel munu koo peg. Te ba may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xaw ma sax lan mooy bëggeel. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mbëggeelam googu nag mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la doon manifester. Ay guddeem ci loolu la ko jeexal, ay bëccëgam ci loolu la ko jeexal, ay yëngatoom ci loolu la ko jeexal, ay dalam ci loolu la ko jeexal. Xam nga ku dem ba ne lépp loo xam ni gis nga ma ko ma jeng jëm ca rek, bu laajte, nekkuma lu mooy ci lu neex yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci xidmaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xool ko ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ci doy tegtal ay jeexitalam. Képp ku mu jur ngay góor, yonent bi la la tuddee. Te nee na bu ma ci amoon 1000 doom yu góor, yonent bi laa leen di tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Sama dëkk bi yonent bi laa ko tuddee, muy Medinatul Munawwar. Lépp lu yonent bi daan def, man ci laa jeng jëm. Lépp lu yonent bi gërëmut, man wan naa ko ginnaaw. Jeex boobu ma jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma may li ma am tey. Ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yamlux makaanan wala waxta. Bëgg naa yonent bi, jeex naa ci moom takk ba far nekk naa ko. Wax ju doy waar la.
Ko ah, loolu bàyyi, loolu kañ la? Mu ne boobu Yàlla amalagut bërëb, amalagut waxtu. Ba feneen mu ne wazal abdu faani laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al Mustafa lil munaaxili wa ma huwa illa Ahmadun wa Muhammadun wa ma huwa illa man aqaawili. Donc nee na képp koo xam ne jugoon nga pour seet jaam bu xeebu bii namm ci boppam moom Mawlana Cheikh Ibrahim, nee na bu yeboo na nga noppaleku, parce que jaam bi nekkatu fi, desatu fi lu mooy ku Yàlla tànn. Kon dafa ne jeex na tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nekkut lu mooy Ahmadu, kooku nekkut lu mooy Muhammad, kooku nekkut lu mooy ku nekk ci ginnaaw xel yi. Xayaan ko dégg séeréer pour wax la jeex bi nga xam ni jeex na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ci la yar toppee fam, bëgg loowu leen ku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jeexloowu leen lu mooy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, itti woowu leen lu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahim, at bi laa wax, at bi doo toog benn week-end te déggoo ñu ne la gàmmu am na fenn. Kon ñoom tout le temps ñi ngi màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko bégee. Waaye nag dañ ko namp ci seen sëriñ. Nit ki loo gàmp rek, loo namp rek, loolu ngay gàll. Waaye nag daawuloon organiser gàmmu pour organiser gàmmu. Pour lan mu doon organiser gàmmu? Pour Yàlla may jaamu Yàlla yi seen xol ak seen xel di jublu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour di roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Képp ku roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf, yow nekk nga ku texe, parce que texeel jaamu Yàlla yi moo tax mu bëgg leen lëkkaloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom wax na feneen: wallahi maa aflaxa man aflaxa illa bi suxbati man aflaxa. Wallahi aji texe texewut lu mooy ne dafa ànd ak ki texe ba far texe. Ànd ak ki texe ba far texe mooy tax a texe, te yonent bi mooy jëmmi texe. Mawlana Cheikh Ibrahim màng njabootam pour ñu jublu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu doon ay texe a koon. Moo tax mu ne góor-góorlu leen ci xitmaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu joxe ci exemple, mu ne ndawal buur, saa yoo demee këram da ngay gis benn drapeau di fa flotter. Boo rombee rek da ngay xam ne fii ndawal buur moo fi nekk. Mu ne nag te ndawal buur boobu surgaam bu génnee def lu ayibu ci mbedd bi, yow amoo sañ-sañ naan da nga koy boole, parce que ndawal buur la. La preuve, ñi nga xam ne ñoo nekk ci régime bi, parfois nga gis ñoo xam ne ci régime bi la ñu nekk def ay dérapage te du mujj fenn, parce que ci régime bi lañ bokk. Waaye nee na fexe leen doon ndawal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di xitmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu boobaa dana am drapeau maanaa bu leen tiim, malaayika yi sax du ñu sañ a bind seen ñaawteef. Kon xirtal nañu ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne wama buistu li utammima makaarimul axlaaq yi, yónni wuñ ma lu mooy pour ma mettali jikko yu tedd yi. Te yonente Yàlla taggewu ko lu mooy wa innaka la ala xuluqil azim, dëgg-dëgg sa jikko tedd na. Jikko yu tedd yooyu nag ci la ñu màng pour ñu dem xitmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour witt jikko yu tedd yooyu, pour bokk ci ñi nga xam ni Yàlla ñoom la gërëm, ñoom la teral. Te nee na man minhu attaani al ilmu wal faydu wal jëdaa wa fuxtu fil irfaani man kaana yaarifu. Nee na lépp lu ma am, maa ngi ko am ci buntu mahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xam bii ma am, maa ngi ko amee ci buntu mahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Faydu bii nga xam ne ku ne ut na ko, Yàlla jagleel na ma ko ci bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na naataange bii nga xam ne moo feeñ ci man, bàyyi dafa naat ba ku ko bëgg naat, nee na maa ngi ko amee ci buntu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Raw naa ci xam nag képp kuñ ne mës na xam dara, te loolu dara mayu ko ko lu mooy mahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi jeexital boobu nag la bëgg mu nekk ci taalibe yi. Moo tax mu ne nañu xitmaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi waaj a dem Medina nag, ku ne fa nga yaakaar foofu ngay dem. Te ñun mënuñu dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca dëggi-dëggi dund ak nit ñi. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim nee na da ngeen di sonal seen bopp rek, waaye Sénégal gi du deñ mukk di nekk ci ron keppaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom soldaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ni tàyyiwut, sonnut. Gisoo màgget na, sonn na, waaye terewut dana continuer. Mu ne fa Sénégalun yax wi taxta zilli, taxta zilli yaxbuduna rabbun taxta zilli Muhammadin. Fa Sénégalun Yax wi fa Sénégalun yax wi taxta zillin Muhammadin wa yaxbuduuna rabbun jalla shahnun muaada. Nee na Sénégal du dañ mukk di nekk ci ron keppaar ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bëgg Yàlla, di topp Yàlla, di sellal boroomam subhanahu wa taala, malgré tentative yi nga xam ne nit ñi ñi ngi ko doon def pour détourner Sénégalais yi, parce que les colons dañ doon wax: on va essayer de faire de mauvais musulmans. Waaye tey jii demal ci école yi nga xam ni foofu la ñuy soppee conscience su jeune musulman yi. École boo dem da nga fa gis daayira yi di jolli, ba ci université yi. Bu Dakar bi, daayira des étudiants talibé de Baye Niass mi nga fa. Boo demee bu Saint-Louis bi kazalika, yeneen yu nekk ay Bambey ak yooyu, lycée yi kazalika. Loolu la jëmbat ci ñoom. Au moment où européens yi ñi ngi jéem a endoctriner la jeunesse sénégalaise ci ay marxisme, léninisme ak yu demee noonu, tout ça, bàyyi ne leen non, non, loolu du jàll. Fama Napoléonun aw Léninun wa Markasun bi muuxan ilayhi an anta qabala. Nee na nii Napoléon, nii Lénine, nii Karl Marx, ñoom seen théorie du dem fenn, parce que waxyu bi dikkul ci ñoom. Seen théorie tôt ou tard danañ ko fauché. Waaye ki nga xam ni wa ma yantixu anil hawa in huwa ila wahyun yuuxa, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mbiram dafay continuer, dafay béel te dafay jebbi. Képp koo xam ni pare nga pour dem nag fi nga xam ne mooy Medina Maulana Cheikh Ibrahim, uti ndollal ak njëriñu ak yokk sa mahaba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la war a yóbbu, parce que da nga pare pour dem xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu raxas sunu ndab, sunu ndabu maanaa yi. Fi nga xam ne da nga fa nam ma jëriñoo, li nga war a njëkk a yóbbuwaale comme yóbbal mooy teggin. Li nga war a njëkk a yóbbuwaale comme yóbbal mooy dal. Li nga war a njëkk a yóbbuwaale comme yóbbal mooy dem pour simmeeku sa ayibu zahir yi ak yu maanaa yi, pour sur sol fa mbubbu leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu doon loo xam ne njëriñ lay doon ñeel la ci say wax, ci say jëf, ci say yëngatu ak ci say dal. Képp koo xam ni pare na pour dem Medina Maulana Cheikh Ibrahim, na la leer ni benn saan la boo xam ne dana jam ñaari jam. Da nga dem pour màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa ëttu sëriñ, waaye da nga dem ngir ziyaare ji yonent bi, ziyaare ji Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, ndaxte mooy waarisam. Te Baay nee na: maa raaytu muridan yataraqa bi taqrubin misla ziyaarati. Gisuma mekk taalibe bi di dolleeku comme ni muy dolleekoo ci bunt ak ziyaara. Gàmmu gi, weer bi teru na, bés bi plus ñuy dem, plus ñu koy gën di jege. Nañ ko waajal. Waajal bi mooy lan? Ci weer bi mën nañ ci màng lu bari. Bàyyi nee na yonent bi rekk a sakkan. Yonent bi fa la koom nekk, yonent bi fa la mbaax nekk, yonent bi fa la réussite nekk, yonent bi fa la taar nekk, yonent bi fa la succès nekk, yonent bi lépp lu baax mi ngi daje ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag nañ leen raxas sunu koog yi, dem sàkku ji loolu. Nañu bëri lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi doon na wax ni bil qiila wa bil qaala fala tastaxilu wa bi salaatil fatihi lima uxliqa ba ashxaalu. Nañu julli ci yonent bi ci zaahir, ci maanaa ak ci maanaay maanaa. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir mooy del wax salaatul fatihi lima uxliqa. Beneen bi ci maanaa, fexeel ba sa loxo bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa gémmiñ di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa biir di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa mboolemi cër yi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa di nga ne naka la sa loxo di jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ku mu jëriñut bu mu ko lor, yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa làmmiñ naka lay jullee ci moom gannaaw say salaatul faatihi li ma uxliqa? Bu mënta tudd Yàlla, bu mu wax mukk lu ayibu. Sa biir bi tamit naka lay jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu daganut bu mu ci dugg. Sa pay bi naka lay jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ku dul sa soxna wala ku dul sa jëkkër bul seq ak moom. Sa tànk yi tamit kazalika, fu daganut a dem bu fa teg sa tànk. Kooku ci maanaa la. Ci maanaay maanaa nag, Mawlaana Cheikh Ibrahim wax nañu ko, nee na jullil, wooral, génneel asaka, ajil, takkal soxna, waaye na nga xam ni kenn nekk fi lu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñu waayam yi. Weer boobu la ñu nekk nag, weeru ngëneel la, weeru promotion la, weeru yëkkatiku la, weeru tonowu la, weeru rëj-rëj loo la ci mbaax. Te ku baax, Baay dafa ne képp koo xam ne bëgg ngaa góob, da ngay ji. Te weer bi nag dara gënu koo propice ci nji mbaax. Bàq bi tooy na, bu dee baykat nga, bàq bi tooy na, am na engrais.
Jëlal sa semence nga samp. Mooy les conditions sont réunies. Nañu sàkku mbaax, nañu tuub, nañu rëcc, nañu dabaatal, nañu jublu ki nga xam ni moo jara jublu. Kooku nga xam ni Baay nee na moom laa jublu ba far li ma am ma am ko, moom laa jublu ba far yëkkatiku, moom laa jublu ba far doon koo xam ne dañ may màggal fu ne. Mu ne kon jubluwaay bi mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Invité na képp koo xam ni njabootam nga ak ku duut njabootam, ne texe gi mooy dellu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaara ñëpp. Wa ma dhalika ala bi aziz, walhamdulillahi rabbil alamin.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.